Déranger moo gën a sàcc luur. Ndeysaan, Déranger moo sàcc luur. Waaw, doole goom si biir. Dafa am ñoo xam ne dañuy caas ba pare am doole. Waaw, kooku Père Ibou la, Père Ibou Kane. Ndeysaan, moo formé Lambalogue. Maa ngi moom ba takkandeer. Waaw, doole yemul. Waaw, di gërëm diaspora beeg monde entier. Képp kuy bëggee Lambalogue rek, Lambalogue pare na pour bëggee la. Non, bëgg Yàlla koy def si nit. Niñ ma bëggee laa leen bëggee, parce que Lambalogue nekk na booy boo xamante ni dafa yàgg ak mbëri, mais mbëri yàgguñu koo geesu. Mais tey jii Lambalogue la. Waaw, ëllëg keneen, mais loolu la suñu borom dogal moom. Non, man yow, man jamono yi may nekk booy war a bëree, booba bëree boo ko seetaanee, boo ñëwee dañ lay dóor. Booba boo ko seetaanee, boo ñëwee dañ lay dóor. Man football laa doon def. Waaw, non, 10 laa woon mu saf sap. Man ku ma xam-xam ne football laa. Non, boo seetee sama doom rek nga xam ne football kat laa. Waaw, dañ ne doomi mbër jàngul bëre, mais yor naa benn booy boo xam ne ne ko gars yi xaar rek, na ko gars yi xaar, mi ngi ñëw. Non, kooku damay kulus tur bi. Waaw, lu jot yomb. Lambalogue bi mu jotee la génn. Non, mooy yoon. Mais arbitre baa ngi waaj a soufflé. Père Ibou, ndeysaan, ñu ngi doon boole Dangote ak Déranger. Déranger moo ñu woon kanam, Dangote moo ñu woon ginnaaw. Mais Déranger moo ëpp yaram, mais Dangote sew na, mais mën naa bëree. Mais xoolal ma combat yi nag, ndeysaan, ñaari taxawaay baax. Booy bi ngay dóore baaxul. Waaw, Déranger sànni na benn gauche, Déranger sànni waat na gauche, daw na jël ko, daw na jël ko, daw na jël ko, daw na jël ko. Mais booy bi ndaanaan la, booy bi ndaanaan la, ndaanaan la. Nee naa la bu tee mën naa jeexal booy. Ndaanaan la. Nee naa la am na ñoo xam ne dañoo sew ba pare. Oos loolu da ko caxabal, wéeru ko mu toog. Mais booy bi ndaanaan la. Bopp ko xool ko bëri da ngay waane ba pare takk ay sengoor yu bari ba pare daan. Man lii laa soxla, xale yu ndaw ñu def lu gaaw ñu dem. Newoon naa la bëree bay gaaw. Man maay làmbu, bëree bay gaaw. Xoolal booy bi indi na siège da waane. Xaaral ma laaj ko, xaaral ma dem ba ñëw yow.
Waaw, daanu na, ndeysaan, daanu na, ndeysaan, daanu.
May leen Déranger.
Waaw.
Waaw, non, booy ni ñuy taxawee rek moo lay wax ne la jëli bi du yàgg, parce que booy ay bërekat lañ. Bërekat mooy bëre mu gaaw, parce que booy bi bi mu taxawee kaw gi la ne xaas mu ne nii mu jël suuf bi. Booy bi xam ne bu buusee daanu, mu lon ko caxabal, taxaw déglu ko ba mu pare, mu wéeru ko poids bi mu jaaxal. Non, lamb, waaw, non, lamb ji dama see yàgg a topp. Tey la suñu borom def ma wax si mu réussir, mais yàgg naa see topp. Te mbir ku ko topp nag da nga koy xam. Yow mbër bi sama kanam la jàngee bëree ba mokkal. Man mi seetaan waruma mokkal. Loolu kese la. Non, béréw bu ma, parce que maa ngi si daara ji ba léegi, maa ngi liggéeyal gars yi, di leen jàppale comme nii. Mais bu jotee suñu borom da koy yombal. Mais ñu wax gars yi sama am na lu ma defoon si live bu diaspora bi, mais gars yi benn 2000 lañ ma wan. Man Leuz laa mu d'office ma dugal sama numéro benn 2000. Gars yi dañ maa war a dugalal balaa bu rëg-rëg bi ma def lu leer, ñëw wàcce rëg-rëg Sa Thiès, maa ko tëggoon man la laam.
Mais yow, jamono Tapha Gueye, Yékini, Tyson, jamono jooju fekkee nga ko ak kan moo mën?
Bon, Tyson ba muy garder équipe am boobu nekkoon koñam di ko garder sor commune bi, ba ma ko njëkkee gis, jaw laa dem woowi ne ko kii bu mënee mbër kenn du ko daan te bëreegul. Jaw wool jaw nga laaj ko.
Ban jaw bu
Aline Jaw. Ba ma njëkkee gis Tyson muy garder ay équipe, maa daw ba jàpp si commune bi ne ko grand, ñëwal si làmb ji te bàyyi écurie moom Tyson. Waaw, ba muy dëkk ginnaaw raay Pikine, këram gi nekkoon si wetu raay bi, ba mu daanee manga, kër ga mu nekkoon, maa ngi mooma doon ndokk naan ataaya. Premier jour moom manga na si gars yi bàyyi xel.
Mais yow cos nga.
C'est 76, c'est 47 ans, na si gars yi bàyyi xel. Kon boo ma nee sport oo, man war ngaa xoolaat. Man damay sport chaque jour, wàññi samay bëgg-bëgg, wàññi samay repas, parce que maay faj sama bopp.
Waa léegi jamono jooju Tyson, Yékini, Tapha Gueye, jamono
Bàyyi bu kañ lay jeex? Man suñu làmb laay liggéeyee. Waaye dama la kenn du maam ñaaw, kenn du maam ñaaw si dëkk bi. Daf ma yëg di ma jox alalam te xamuma ko lu dul si stade bi. Moom maam ñaaw ma nga dëkk Tëngéej, ku ko bañ yàlla na la dëxin ku tàng rey. Man la làmb.
Dégguma ne.
Baay Faal la, ku ko bañ yàlla na ko dëxin ku tàng rey. Maam ñaaw daa bokk sama staff.
Waa léegi Tyson, Tyson, loolu nu mu meloon jamono jooju, nan la meloon?
Tyson.
Tyson, Yékini, Tapha Tine.
Tyson maa ko njëkk a woo mat indi ko. Loolu xanaa leer na. Woo ko nga laaj ko.
Waaw.
Looloo gën a dee, demal nga dem laaj Tyson ne ko ndax xàmme nga booy bi.
Mais lambalo ana sa copain Balla Gaye 2?
Non.
Lan la lan?
Non, borom gémmiñ ko takk deret du wax jàmm, bàyyi leen ko mu dallu. Ale boo gis am na retour. Balla bu fi ñëwaatee rek mu neex.
Dégguma, dégguma.
Balla bu ñëwaatee si stade rek stade neex.
Gis ngeen di boobu léegi.
Non, ñi ngi gisee, ñi ngi déggee, parce que mooy yoon.
Waaw.
Mu dëkk Guédiawaye, dafa respecté ku dëkk Guédiawaye.
Yow après combat bi dem nga ba këram masawu ko waxtaan?
Non, demaguma këram, kër Balla. Mais xool asamaan jarul njëkkante. Balla heure bu ma bëggee dugg këram damay dugg. Ñu ma gën a jafe ñoo fay dugg. Te Balla dafa baax. Nit tamit da nga koy waxal gi qualité am. Bu dul si sport mënu ma kaa xas parce que ku gëm waa ko la. Nekk taaw ba pare nungoo jiitu dafa jafe. Te daa nekk taaw nungoo jiitu. Na bàyyi xel si loolu.
Wuy ma.
Kañ lay jeex?
Du jeex maag yow. Maag yow du jeex. Man question bu am importance.
Ah. Waaw.
Balla Gaye ñu ngi koy annoncé ne day dem France entraîné. Yow boo ko yoroon da nga koy yóbbu France wala da nga koy bàyyi fii mu entraîné?
Bala maa wax loolu, maa ngi gërëm sama benn grand boo xam ne Thiès la dëkk. Daf ma defal lu neex, dama dóor si Lamine Diaspora daaw teef Diaspora. Moom moo ma si jot a dugalal xaalis moom kese. Pour gars yi bàyyi xel ni man yoroguma xaalis buñ may yokk. Doole yemul. Mais nit ki lim la may rek nga ko mën a sédde. Mais kenn du maam ñaaw. Du tey.
Léegi damay laaj, boo yoroon Balla Gaye tey da nga koy bàyyi mu entraîné fii wala da nga koy yóbbu France?
Balla mi ngi waajal lu bees tax buñ ko génnee ñëpp xam ko. Ku ñëpp xam foo jëm doo àgg. Bàyyi yow it.
Waajal.
Mi ngi waajal lu bees tax bu génnee ñëpp xam ko. Mais ku ñëpp xam foo àgg foo jëm doo àgg, wala booy àgg sa boppay àgg tànkee des.
Kon combat bu Eumeu Sène daf ko jël au sérieux.
Non, yow tamit ale boo gis am na retour, waxuma la ak ale boo xamee retour ba lépp la nga ñàkkoon. Ñun daal rek ñu jëg.
Kon gëm nga ne yow Balla am na capacité yu mën a tëral Eumeu Sène?
Yéen Balla ngeen may laaj heure bi.
Moom laa lay laaj.
Oh, Sénégal xàmmeetuma ko quoi, bu ñuy laaj Balla Gaye ndax am na capable Eumeu Sène. Waaye nañ teggi li si ne rek, buñ teggee lu si ne ku ne xam que la mën.
Balla jeexal na wala
Waa Pikine dañuy ñëw Guédiawaye par guddi de, te ñun ñëwaguñ Pikine par guddi.
Ma ne Balla jeexal na wala jeexalul?
Non, Balla jeexal na, kon xanaa Eumeu Sène jeexal na. Maa ko njëkk a bëre de, te maa ngi def jom ba léegi.
Dëgg la.
Balla jeexalul, tawat ak jeexal bokkul. Feebar sore na ak dee. Na wér ba ñëwaat. Gaynde gi bis bu yël boo fii ngeen xam ne wér na.
Loo mu mun a may, loo mu mun a may si
Ah, père, may naa la lu ma dul may sax. May naa la lu ma dul may si.
Balla Gaye 2.
Oh, waa lii ba deef du ma wàccee.
Balla Gaye laa bëgg nga wax ko tuuti.
Ah. Père Ibou, deef dina ma wàccee seen lamb. Suñu lamb TV laa ne.
La wàccee.
Tey la ñuy feetal 100 000 euros, 100 000 fii. Waaw, tey lañ koy feetal.
Démb la ma jël si jeex sama waay, démb la ma ñëw jël si ma.
Waaw.
Mu ànd ak Nabi.
Waaw.
Dëgg la wala du dëgg?
Non, dëgg la. Noonu la def ñëw ba sama kër.
Balla Gaye, Sénégalais dañu war a fàtte kan mooy Balla Gaye 2.
Non, gars yi fàttewuñ Balla de. Ku daan ñëpp, Père Ibou, kenn du la bëgg. Balla foofu la toll. Ku daan ñëpp ku lay bëgg. Ku daan ñëpp foo jaar na xaree gëm. Balla guddi ya champion yi tolloon moom la toll. Léegi ñëpp lay bëreel. Mais num làmbaloog la dul bëreel ak ñi ko faral. Loo tax mu naqaree bëre. Waaw.
Diggante ak Eumeu Sène lan moo ko war?
Non, li ko fa war bari na lu ñëwagul jarul débat. Père, bu ma leen waxee ñoom loolu la ñuy bëree. Ñii su ma leen nee Balla dem na ñu gëm ko. Kon lu may wax si Balla daa war a leer. Parce que du man dong ñoo may déglu si Balla. Ñi may déglu yëpp ma leen. Dama leen a war a wax lu ma gis, wax leen lu ma xam. Parce que boo tëddee nelaw. Mais bis booy wax si Balla loo xamul, bu la wooyee nga rus. Te du ma ko def.
Le 5 mars mën nañ ko gis mu andi Sa Thiès contre Reug Reug.
Non, Balla mooy choix.
Ah.
Balla kenn moomul fii. Bu wàccee ku ne xam ne wàcc si na. Bu wàccee laa mu ji fees dell.
Waaw.
Na ñëw.
Na ñëw.
Gars yi namm nañ ko.
Tapha Tine fu mu jëm?
Tapha Tine Lac de Guiers.
Mais lu tax Lac de Guiers gars yi di ko teggi, lan la?
Mais ki ñaan fonkul muur, yàlla mooy maye, na muñ rek. Na muñ. Jàpp si boppam. Nga xam ne fekk am na ñoom làmbaloog. Duñ noppee dégg Lac de Guiers. Pourquoi pas?
Le 5 mars da ngay takk ndigili.
Le 5 mars laa bëgg fan si yëpp defal ma xaalis ma ñëw. Parce que man mérito naa ko si làmb. Man fayakuma benn site. Yaa ngi nii, keneen day ñëw, keneen day ñëw. Mais man ni ma baaxee di maye, bu ma neexoon courage la bara. Man ñàkkuma fayda, booy taawun laa, du ma ngaaka. Ah, 100 000 vues du ay wax. Man naa ber sama téléphone di def lii. Mais dama yéene nit ñi lu baax boo ko mënee da nga siy baax doo siis.
Sa Thiès da nga koy topp wala da ngay ñëw?
Laay ñëw bu waa Reug Reug bañee ma dem sama kër kese, mais du ma def Reug Reug loo xam ne dama koy rëcc parce que dama kaa bëgg. Du ma defal Sa Thiès dara parce que dama kaa bëgg. Damay bàyyi sama ñaari booy lañ ku mën gañe. Waaw, di tàggatoo ñëpp, di gërëm sama yaay, di gërëm sama yaay bu baax parce que lépp moom la. Man sama yaay moo tax may liggéey. Loolu wax ju yàqu la, ku liggéey rek sa yaay xam ko, na si bàyyi xel rek. Balaa jura taalal sa baay goowe. Déggoo ma de, loo ma wax? Waaw, mais balaa juraat taalalaat sa baay goowe. Loolu wax la, dégg la laaj nañ ko bàyyi, du wax. Ku dee sa yaay juraat du wax, ndax balaa juraat taalaat goowe. Waaw, waaw, taalaat goowe. Ku dee sa yaay juraat. Lambaloog nee na balaa juraat taalaat goowe. Doole yemul,
Mooy sama fan.
Doole yemul.
Lan ngay wax si kii, lan ngay wax si kii?
Waaw, kii icône lamb la, xam-xam la, géej la, du jeex. Kii mooy borom lamb ji, kii mooy, waaw, Leuz.
Kii mooy Kaana.
Waaw.
Day taxawal combat.
Kii macha Allah moom, mbër bu koy déglu ci kanam rek nga jëm incha Allah, parce que li mu lay wax lépp sa njariñ lay doon, sa njariñu làmb la. Ñu ngi koy bëggee bu baax, suñu fierté la moom.
Sama xarit la, man damay bëgg ko am jom. Day taxawal combat te du si sonn sax, mais du si nekk sax di xëccoo. Boo ko fekkee muy dox da nga naan xamul si làmb ji, mais lim si xam kenn xamu ko, te day entraîné boole si. Doole yemul, sama doomu nday la. Kaana.